Lillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, ñu ngi sant sunu borom bi, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ndokkeel te di leen balu àq, di soññ sunu bopp te di leen soññ ci ragal Yàlla. Gannaaw loolu, maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali waxtu wu nekk nuy sàmm àq yi dox sunu diggante nun jaam yi, ndax mooy li gën a mën a gàllankoor jaam ëllëg, te mooy kenn ku nekk ci noonu li nga seqoon ak sam nawle te leeraloo ko fii ci àdduna, mën naa nekk gàllankoor yu mette mette ëllëg. Gàllankoor yooyu mën naa nekk jëf, mën naa nekk ci wax. Kon ku nekk ci noonu, ni ngay sàmme sa jëmm, dee ko sàmme noonu sa mbokk. Ni ngay suturaale sa ayib bi bopp, dee ko suturaale sa ayib bi mbokk. Bokk na ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nee na ku suturaal sa mbokkum jullit, sunu borom dina la suturaal yowmal xiyaam. Ndax bokkoon na ci ay jikkoom yu rafet moom sallallahu alayhi wasallam, daawul feeñal te daawul waxtaane ñaawteefi kenn. Kon yow itam, yow jullit bi, nëppalal sa mbokk li nga ko xamal ci lu ñaaw ba mu mel ni soo ko jëfoon yow. Sunu borom dafa sopp ku am sutura te am kersa, ndax ci meloom la bokk. Sunu borom dafa bari sutura, bari bari sutura ba digal jullit bi su defee ñaawteef mu suturaal boppam. Te su neexoon sunu borom, ku jëf ñaawteef mu ne ko fàng, ñëpp teg ci bët. Waaye dafa digal jullit ñi ñuy suturaal seeni ayib ak seeni bàkkaar. Sallallahu alayhi wa sallam, ci rafet jikkoom, su masaana gis wala mu dégg ci jullit ñi ku jëf jëf ju ñaaw, daf koy suturaal. Dafay bàyyi ba kooko toog ci biir mbooloo ma, mu ne: man de xawma lu dal nit ñi ba ñu jëf nangam wala ñuy wax nangam. Su ko defee kooko xamee ca ne moomam wax ji te tuddul aw turam ngir kersa ak suturaal ko. Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na yoon saa sam nee na ku suturaal sa mbokkum jullit, sunu borom dina ko suturaal yowmal xiyaam. Waaye ku xawee awray mbokkum jullitam, yowmal xiyaam awraam dina xawee ko ba mu gàcce kanam nit ak jinne. Te léegi kat waxtaane awray jàmbur mooy waxtaanu pénc mi. Lépp ci nit ñi woyofal ko ba di ko waxtaane fu nekk, ba ca armée ja sax. Ñu tëral sa mbokk, ñuy xaar ilimaan ngir jullee ko, nga waroon a boole tiit ndax xamoo kañ ngay fekk kii ak nga ñaanal ko njëggal ak yërmaande sunu borom. Nga gis ñaar ñett ñu nekk di deyaat, te la ëpp ca la ñuy wax feeñal awray jàmbur la. Néew na nga dem ci rob ba ñibb si, mbooloo ma daje fa te xame woo fa lu la umpoon ci sa mbokk ju muy nëbb. Ba ca des ci doxinu jamono mooy am ñuñ tànn ci mbooloo mi ñoo xam ne boroomi tur lañu wala boroomi juddu. Su ñu defee njombe wala ñu wax ko, ñu layal leen, suturaal leen. Te su dee ko woyof mbubb, ñu géttan ko wuññi suturaam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul ñu gën a alku nit ñoo xam ne boroomu tur wala ku bokk fu ñuy wormaal su sàccee wala mu defu njombe ñu suturaal ko, te su dee ku néew doole, ku doyadi ci gis, ñu géttan ko. Mu teg ci ne Fatima sama doom su sàccoon ma dagg loxoom. Nga gis li xew léegi, lu ñëpp bokk kenn jël ko féetewoo ko, du mujj fenn, ndax boroomu tur la, boroomu judd la. Su waxee lu mu warul a wax, ñu miimal ko, ñu miimal ko. Su ko jëfee ñu layal ko. Soo amul tur, lu ñu la tuumaal ci wax wala ci jëf, ñu dëggal ko, dolli ca ne ñeme na lu ko raw. Te nee nañ kat diine la ñuy dund, gëm nañu Alxuraan. Borom bi daf noo digal ci téere bi, soo déggalee sa mbokkum jullit lu ñaaw, miimal ko ko te jortal ko lu rafet. Soo ca tegee sa bët nga xam ne mënoo koo miim, bu ko nettali kenn, bu ko kenn dégg ci saw làmmiñ. Waaye koo gis nettali ko ko danaan Yàlla na ma Yàlla baal, waaye moo ko def. Xawi nga awray jàmbur, demal baalu ji ko, wala soo ëllëgee ñu fay ko ci sa jëf ju baax ju ñu nangu ba noppi. Hakim ba nee na koo mënula maandu ci mbiram, waxal ko la mu rafet le te nga maandu ci la mu ñaaw le, ndax ku léppam ñaaw amul. Bare waa na koy siiwali ñaaw téefam, xamal na la lu mel ni li nga ko xamal wala lu ko ëpp, te ma nga ne pat suturaal la. Te borom bi nee na ñuy siiwal ñaaw téef yi ñu gëm Yàlla dina leen mbugal fii ci àdduna, mbugal leen ëllëg ci àllaaxira. Lu mat a moytu la, ci yées jikko la bokk. Bokk na ci yées jikko ba tey koo xam ne moom la ñuy wax borom ñaari làmmiñ, mooy ki nga xam ne su jàkkaarloog yow tagg la, wax la lu rafet, soo ko wanee gannaaw mu jëw la. Kooku itam ku yées jikko la. Ak ki nga xam ne toxali wax mooy métier, lu ñaaw lu mu dégg wesaare ko te du ci am lu ko leer sax. Te gannaaw seytaane yàq na ci bokk lu dul defaroote, daanaka ñu bari bëggatuñoo dégg ci seeni bokk lu dul xibaar bu ñaaw.
Su ko defee ki nga xam ne toxali wax mooy métier, saa bu ñëwee fi yow la mu lay bëggale mooy xibaar li xibaar bu ñaaw ci sa mbokk, ndax xam ne na loolu mbégte la ci yow, loolu dara gën koo ñaaw. Ndax bari na ñoo xam ne dégg fitna wala xibaar bu ñaaw ci seen mbokk dafay féexal seen xol. Mbokk yi, jullit du mel nii. Te xibaar yu ñaaw yi ñu lay nettali yu ca bari ki la koy nettali xamu ca dara, dégg naa jort naa ci la ko toxale. Loolu kenn du ci tuumaal gor, te loolu dafay fësal sag ñàkk maandu. Ku maandu du lu ñutu ayib jàmbur, moom la borom bi njëkk a tere ci jëw ak li jëw di bon lépp. Wala tajassasu la wax, door ne wala yàqtab. Bari na kuy jiiñ mbokkum jullitam loo xam ne su doon dëgg atteb rey moo ca war, lu mel ni njaaloo te sangeyu nga jiiñ ko as gor te mënoo indi seede. Bu ñu doon attewoo diine lislaam dañu la war a caw dóori yoon yow mi ko nettali. Lu rëy nii nga jiiñ ko as gor, lijjanti ko yamal xiyam dana la doy sëkk soxla. Waaye na nga bàyyi xel ci ki lay indil xibaar yu ñaaw ci sa mbokk, lu mu la xamal noonu la koy wesaare fu mu dem. Ñu bari ci ñoom suñu la indilee xibaar suñuy dem am na lu ñu la yóbbaale la looy doon nëbb. Wax ju ñaaw ji nag mi ngi ëppee ci ñi ñuy xëccoo jiite réew mi, rawatina jamono yi ñu wax ne dañuy waajal tànn ci ñi ñuy taxawal ci pencum ndawi réew mi. Kàddu xastante moo ëpp ci li ñu dégg ci ñoom. Sa borom làmmiñ wu ñaaw yeyoowul ñu di ko tànn, dañ ci bàyyi xel bu baax. Ku fi Yàlla bàyyi ba ñu àgg ca bis ba, sooy tànn na nga bàyyi xel bu baax ci ki ngay tànn. Responsabilité bu rëy la sa digg ak sa borom ëllëg. Soo tànnee kenn ngir lu ñu la jox, loolu ger la tudd, dafa araam. Soo tànnee kenn ngir farfarloo, loolu dug maandu. Ne ñëpp a yem ba tax doo tànn itam, su ñëpp defal ni yow réew mi am jafe-jafe. Kon tànnal ki nga defee ne moo tane ci jikko, tey bàyyi xel diggam ak boromam. Ñoom ñëpp ci réew mi lañu dëkk, xamoon nañu leen démb, tey soog a ñëw. Borom làmmiñ wu ñaaw, jikkoom ñaaw, kooku yeyoowul ñu di ko tànn. Ku nekk yaa war a wéet wéttali ko sa borom, xalaat bu baax ki ngay tànn. Nga tànn ki nga yaakaar ne dina amal njariñ réew mi, te nga bañ a tànn ki la amal njariñ yow. Du lu ñuy digluy xalaat nag wala ndigal, ndax ki lay joxe xalaat wala ndigal xamoo la mu seq ak ki mu lay jox ndigal ci moom. Ndigal moom fàtte ndigalul borom bi walay tereem moo cay jariñe. Te ñu bàyyi xel ci ne nguur góodul falu, te ku falu yaa ko fal, te koo fal su faloo fàttale, jërut xuloo, jërut xeex, jërut toggoo fitna ëllëg sa diggal sa borom. Te noonu ñi leen di tànn lu nu naqari ci ñoom war nañ koo mën a faj, ndax ku fi falu noonu fal gannaaw Yàlla. Suñu déggoo te nekk benn, li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu wax ne nu ñuy def ba réew mi suqaliku jëm ca kanam. Li ci bees nag mooy ñi ci bokk si tudde seeni bopp doomi daara, nañu fexe ba wane fa lañu jàng ca daara ja, te bañ faa dem di fàttali daara ji defoon ci ñoom. Na ngeen leen soppi ñoom, waaye bu ñu leen soppi yéen. Te seytaane nag takku na ba jekk, gëm ne su ngeen fa demee mu soppi leen, xañ leen di daara defoon ci yéen. Te neexula wet, ndax ñi leen fa jiitu woon doon tudde seen bopp doomi daara, ba ñu fa demee xàmmewuñu leen ak ña ca des. Ndax ku àdduna jafeel boppam ñaare, saa bu la yombalale boppam am lu mu këf ci yow. Te su ngeen fa demee àdduna soppi leen, da ngeen gàcceel daara, da ngeen gàcceel ñooñ daara. Yaxfirullaahu li wa lakum.